E lelo, lelo, yo, lelo, yo. Abdou Thiam leloytaako. Technicien yam leloytaako. Ha ndeysaan an leloytaako. Ndeysaan an leloytaako. Ha ndeysaan an leloytaako. Hande ma weeta a leloytaako. Hande ma weeta. Ko hande ma weeta. Taako hande ma weeta. Hande ma weeta. Leloyo, leloyo. Ko hande ma weeta. Ko hande ma weeta. E leloytaako. Hande ma weeta. E leloytaako. E leloyo, leloytaako. E leloyo, leloytaako. Iri TV leloytaako. Ira TV leloytaako. Ira TV leloytaako. Ira TV leloytaako. E leloytaako. Oh, leloytaako. Ira TV leloytaako. Assane Faye a leloytaako. A leloytaako. Aram Fall a leloytaako. Ko Jali Mboup leloytaako. A leloytaako. Yo, o leloytaako. A leloytaako. Hande ma weeta.
Hande ma weeta, Yela Diop, hande ma weeta, hande ma weeta mooy lan, Yela?
C'est-à-dire leloytaako mooy tey kenn tëdd ba bët set. Waaw.
Hande ma weeta mooy
ba bët set nag mooy ba xama weeta, hande ma weeta mooy ba bët set.
Bët set, c'est-à-dire?
C'est-à-dire ma ne ko kenn du tëdd tey.
Ah,
kenn du nelaw ji. Dañuy xawaare, kenn du nelaw ji.
Kenn du nelaw tey, dañuy xawaare.
Waaw, xaw ma ni.
Wallaay Diop, dañuy xawaare.
Wolof yi moo xaw a.
Di kontaan tey ci invitation bi. Yela. Vraiment man dama kontaan ndax dama xam yow kan mooy Yela. Rawatina nag bi nga jàkkaarloog sama mag ji di Mame Mboup. Alxare déggal xari ngooni gi laaju Sala Mbaye di naan mu mag di rakki Badara Mboup bu Tëngéej. Bokk ci xawaari kër Lati Fay.
Sama xarit nag.
Waaw, doon sama mag man mi.
Yàgg na loolu.
Waaw, mais Yela, lenn rek laa la bëgg a, question bi laa la bëgg a poser mooy maanaam tey jii ku la soxla woon, muy Sénégal, muy Afrique, muy aduna, ban numéro la la mën a wooyee ba nga xamante ni bu la wooyee dina la jot?
Waaw Assane, jërëjëf. Man Yela Diop, ku ma soxla te soxla ma ci loo xam ne lii may def, xalam yaa ngi fi nag, guitare yaa ngi fi, kora yaa ngi fi. Waaw, dañuy jouer, mën nañ jouer parce que xawaare ak folklore, mën nañ jouer aussi encore ak musique moderne bi. Waaw, loolu nag ku ma ci soxla na ma woo ci 77.
77.
547.
547.
99.
99.
98.
98.
Waaw, 547.
547.
99.
99.
98.
98.
Boobu mooy sama numéro boo xam ni boo ma woowee rek, moom man ngay jot.
Merci Diop. Xanaa rek di la laaj Yela, lan mooy sa projet pour le moment? Lan nga pare pour def ko pour Sénégal? Parce que nag Sénégal nam nañ la. Man damay toog ñuy tudd Yela foo xamante ni yow fekke woo ko. Am na ñu bari sax ñu yaakaar na nga bàyyi way te bàyyi woo way, yaa ngi musique ba léegi.
Wallaay bàyyiwuma way parce que même fii ma nekk nii sax maa ngi travailler studio. Am na si maquette yoo xam ne sax pare nañu ba pare. Am na si yoo xam ne gën naa leen. Mais des na aussi encore ay maquettes yoo xam ne ñu ngi foofu, maa ngi leen di liggéey. Bu soobee Yàlla su ma si paree, adduna bi yëpp dina xam ne bon, vraiment am na lu ñuy liggéey. Te ay musique moderne dire tamit laa ko def. Amul xalam, amul traditionnel, lépp moderne la. Waaw, parce que gars yi en général dañu ma doon gisee si ay fànn folklore bi. Mais bi yoon man dama leen bëgg xamal ne rek Yela moom mooy Vice versa la quoi.
Passe-partout la. Dafa universel.
Waaw.
Aram, loo noo gisee Yela?
Man kay Assane, fi mu toll nii macha Allah, li may wax rek, Yela daal mi ngi koy teg ci temps, ndax ñu mel nii dañ leen di soxla. May wax ni rek man question yi nga xamante ni maa ngi ko koy posé, ndax moom dina jouer ay mariage, affaire yooyu, parce que tey lii muy def nii, xam naa ni sama mbokku xaalpulaar yi, ndax nag sama yaay xaalpulaar bu gàlli la, waaye itam ay mbokkam ak suñuy soppee, xam naa buñ ko gisee dinañ bëgg rek mu leen di defaral yu mel nii. May wax ni ndax Yela yow pare, ndax yaa ngi wàcc ci terrain bi di jouer ay mariage Ak yooyu, ndax dafay am solo, ndax nag fi mu toll nii moom bëggaguñu mu jeex de, ndax ko faaw mu woy nag. Bu ñu paree, xam naa dina woyal IRA TV nag morceau boo xamante ni mooy moom mooy def challenge bi. Di windeelu loolu moom promis, incha Allah. Kon nag ndax yaa ngi préparé di jouer ay mariage?
Kontaan naa loolu, Aram. Maa ngi joué ay mariage parce que sama lu mu mujjee joué sax keroog sax jàkkaarloo la woon. Fale côté Fass Mbao. Benn mariage Haalpulaar laa doon joué foofu. Dama joué ay mariage, ay li ñuy wax léegi ci guddi gi. Waaw, may cérémonie ci guddi bi moom dama koy faral di joué. Damay joué aussi encore ay kii, ay jàkkaarloo.
Ay jàkkaarloo.
Waaw.
Non, man moom xam naa ni.
Waaw, maa ngi koy joué bu baax nag. Waaw, parce que aussi encore wax dëgg Yàlla maa ngi gërëm Haalpulaar yi. Parce que gis nañ ma, xam nañu aussi encore li ñu soxla. Li ñu soxla parce que ci musique pulaar daanaka am na lu ma ci yor. Waaw, ci cosaan bi ak lépp quoi.
C'est vrai.
Waaw, donc xam nga loolu c'est important. Waaw, xam nga man soo jëkk-jëkk ma rek way.
Waaw, déedéet.
Waaw, non, dama rampé, dafa am fu ma jaar. Waaw, dama xam démb na xam tey. Waaw, dama mbakket, waaw.
Nang sax Yella, man mi nga xamante ni j'ai un peu dur dans la musique, xam naa yow yaay kan. Yow tëboo tëb rek ne ca. Da nga rampe, da nga cay yàgg sonn ci. Waaw, mais sans plus tarder doo ñu mayaat dara wa, parce que man alpulaar bi daf ma neex ah. Waaw, mayaat ñu.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Daan la Yella jóg.
Wondo mawɗo leloto soyno suka darima wawa yiide. Wondo mawɗo leloto soyno suka darima wawa yiide. A wondo mawɗo leloto soyno suka darima wawa yiide. Wondo mawɗo leloto suka darima wawa. Giɗelam ko mbeɗa hayo giɗo bolle. Giɗelam ko nanda giɗelam giɗel ɓoggi ɓerdam. Waaw waaw. E giɗelam ko mbiɗa awo ko mbeɗa giɗelam yo ko nanda. Giɗelam ko mbeɗa giɗam ɓoggi ɓerdam. Wondo mawɗo leloto soyno suka darima wawa yiide. Pinal men ngal ɓuri pine kala mi anda fo ko yeeɓe pinal. Ndeysaan. Pinal men ngal ɓuri pine kala mi anda fo ko yeeɓe pinal. Ela yelala Aram Fall ko mbeɗa giɗelam ko mbeɗa hayo Asan Fayo Asan Fay ko mbeɗa Jale Mbob ko mbeɗa giɗelam ko mbeɗa Ama Cam ko mbeɗa giɗelam Abdou Cam giɗelam. Giɗelam ko mbeɗa ah giɗelam ko nanda laylala ko mbeɗa giɗelam ho ko mbeɗa ko giɗelam yo giɗelam ho ko mbeɗa.
Giɗelam ko mbiyata Waaw, mais Yella, lan mooy loolu? Geddilam ka mbéta mooy lan?
Mu ne sama xol loo wax.
Ndeysaan, ah, wayu mbëggeel la.
Waaw, sama way mbëggeel la.
Ndeysaan, waaw, wayu mbëggeel la, sama xol loo wax, géddalam ka mbeeta. Wallaay, way nga lu am importance, way nga lu xew ci jamono, parce que nag mbëggeel dafa yaatu. Bëgg bi ngay bëgg sa jabar bokkul ak bëgg bi ngay bëgg sa yaay, bokkul ak bëgg bi ngay bëgg sa xarit, bokkul bëgg bi ngay bëgg sa doomu ndey baa sa àndandoo. Mbëggeel daal mooy lépp, ndax mbëggeel moo waral Yàlla ma woo la nga ñëw, mbëggeel moo waral ma invité la nga ñëw, mbëggeel moo waral IRA TV tey jii ñuy def émission xawaare Kër Lati Faye. Grand Jalima Mbuub fekke ko, la directrice des programmes Aram Fall toog ni dend ak man, président Abdou Thiam jàkkaarloog ñun. Loolu lépp ci mbëggeel la bokk, ndax ki la bëgg moo lay yéene, ki la bëgg mooy ànd ak yow, ki la bëgg moo lay jàppale, ki la bëgg moo lay sentir. Kan daal Yella, kontaan nañu loolu Diop, di wax ni vraiment émission tey xawaare Kër Lati Faye, vraiment fier nañ ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Waaw, ndax ndaanaan nga.
Parce que émission bi daanaka presque waroon naa ko def avant tey.
Waaw, yàgg na waaw.
Parce que war nga ma ko mu am tuuti lu ko gàllankoor. Mais à chaque fois wane nga na que dama war a ñëw fii. Man tamit ma def une sans participation ci IRA TV. Kon nag xëy na tey la ko Yàlla dogal. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa loolu, wax dëgg Yàlla. Waaw, maa ngi lay remercier.
Man maa la gën a kontaan. Soo gisee ma bëggoon nga ñëw